Ba ko ñetteel day wax ne weeru koor soppeem la, xaritam la. Ko dem ci yaa xarit gis ko. Waaw, ñeenteel ba nag muy wax ne alxuraan soppeem la, xaritam la.
Xam ne ñeent yooyu la.
Waaw, ci laa gis mu
Yàlla, yonente bi, alxuraan
ak weeru koor. Waaw. Yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi. Yaa kitaabal karim, yow téere bu tedd bi, anta yow képp rek dong, habibi yaay sama soppe, wa xalili yaay sama xarit, waaye nag yaay sama docteur. Kon alxuraan mi ngi noonu. Waaye mu teg ci wa muunisi, yaay sama wéttal, yaay tax du ma wéet, yaay tax su ma wéetee ma am daluk xol. Muunisi mooy liy feesal sa xol ba ak stabilité boo wéetee ci Yàlla. Kon alxuraan mooy wéttalu Cheikhul Xadim ci wéetaayam, ci tumurankeem, ci jihaatam lépp. Mu ne hadaani nag bihil haadi, hadaani gindi na ma, bihi ci moom alhaadi aji gindi gi. Yàlla mi aji gindi gi moo ma gindee ci alxuraan. Hidaaya gii nag hidaaya saamila la, hidaaya gu mat la ci wàllu pas-pas, ci wàllu jikko, ci wàllu comportement. Bihi googu day dellu ci alxuraan. Hadaani bihi, hadaani gind ma, bihi ci moom alxuraan, alhaadi aji gindi gi. Aji gindi gi fii nag mooy Yàlla mi nga xamee ne mooy gindee, hidaayatu tawfiq. Xam nga ñaari hidaaya dafa am ci alquran: hidaayatu tawfiq ak hidaayatul irshad. Irshad yonente bi moo ko moom, hidaayatul tawfiq sun borom moo ko moom. Kon hadaani bihi lhaadi, waaye mu ne wa nafsi nag bihi sakka. Kon alhaadi turu Yàlla la. Mooy Yàlla mi tawfiqale. Alquran sabab la. Kon hidaaya ci Yàlla lay jóge, jaare ci alquran. Hadaani bihil haadi, waaye wa nafsi nag, mu ne sama bakkan. Te an nafs mooy zaat, mooy nafs bi nga xam ne mooy al amaar su alawaama ak al mutmina, wala bakkan yëpp rek, bakkan yëpp jeex. Kon sama bakkan bi ci moom alxuraan zakka ci la selle, te xad aflaha man zakkaaha. Kon ci la ko Yàlla sellale, ci la ko Yàlla aarale. Kon bayit bi rek doyoon na sëkk ñu xam diggante Sëñ Tuubaa ak alxuraan, ne alxuraan mooy diineem, mooy soppeem, mooy xaritam, mooy sabab gindeem, gindikoom, te ci moom la ko Yàlla setal sellale bakkanam. Du téere bu ñuy jàng rek, waaye méthode de vie la, accompagnant spirituel moom la ci Sëñ Tuubaa, waaye tarbiya saame la moom la. Kon Cheikhul Khadim diggam ak alquran mi ngi noonu. Mu def ci alquran loo xam ne yaakaar naa ñi ko def bariwul. La ci njëkk mooy mu jël ay aayay alquran di ko tënkee ay xasiida.
Waaw.
Fatihatul kitaab tënkee na ko ak xasiida. Suratul fatihat makkiya, madaniya, tënkee na ko ak xasiida. Nga xam ne loolu dafay dugg ci ñi wax ne fatiha dafa wàcc ñaari yoon, bi Makka, bi Madina. Mu bëgg a saxal loolu, moo tax mu tënkee xasiida gi. Fatiha ko jóg Makka la, waaye ko jóg Madina la.
Xam ne ñaar yëpp ñu tëgg na ci xasida.
Waaw, tëgg na De, ñoom ñaar la boole.
Makka yi ak Madina. Ñaar la boole Ah, genn xasida.
ci benn xasida. Waaw, kon boo jàngee nag xulumul Quran ba dégg ñu ne dafa wàcc ñaari yoon, kon da ngay xam ne sëñ bi moom ànd na ci loolu, moo tax mu tëggee ko noonu. Waaye alhamdulillahi rabbil alamin mu tënkee ko ay xasida yu bari. Arrahmaani rahim mu tënkee ko ay xasida. Maliki yawmi din noonu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in noonu, ihdina siraat ba mu jeex. Mu tàmbalee alif laam miim ba yooyu yëpp jeex, ba ci falax ak naas ay yu ci bari tënkee na ko ay xasida. Am na ci yu ñu miin mu génn, waaye am na ci yoo xam ne miinuñu ko mu génn, man sama ba tege na ci. Kon xasida yu bari, ay yu bari la sëñ bi tënkee Alquran ba noppi nag mu jël nag alquran ci ñett bay tënkee ko alquran. Allahu min kulli karimin.
Waaw.
Boo demee ca téereb Cheikh bi Sëñ Abdou Lahad dajale woon xikma bi, gis nga dama ko fa saraaye, dama ko fa leerale, wane ne mi ngi ciy jublu allahu gi mooy jàpp inma sabilu.
Waaw.
Moo jàpp alif laam miim.
Waaw.
Alifuk ñaareel gi moo jàpp inma sabilu. Waaw gi moo jàpp wala tujaadiloo. Ca saraaba mi ngi leeral ne képp kuy jànginu al kuy jàng alxuraan ci ñetti isib, da nga am yaqiit, da nga am, wax na ci yu baree bare, doo ko gaaw a doo ko fàtte boo ko mokkalee. Wax nañu sax kuy jàng 20 isib par bis doo ñàkk dépense. Waaye nga gis ci biir xasidaam yi mu dem ba ci biir mu indi midaadi wa aqlaami wa xalbi wa jusmaani li moxnin badihin li yusaqiru asmaani rabahi kitaabun jaana minhu muhkama ata min rahimin lam yasal xayr rahmaani sukuriya lillahi fi daarin waxda ala man bihi abqa fuaadi wa jusmaani. Nga xam ne nit ñi ñoo comprendre bañ déggee baatu merci rek, ñu yaakaar ne sëñ bi foofu baatu tubaab la ci wax. Te merci googu sëñ bi jublu ci baatu tubaab. Jànginu alquran ci ñetti fan la ci jublu. Maam Cheikh Fall la ko joxoon, jox ko ne ko ne xool ku ko firil. Di ab diir bu yàgg maam Cheikh Fall indi ko mu firil ko ko ñetti bay di midaadi wa aqlaami miim gi mooy midaadi wa aqlaami wa qalbi wa jusmaani. Sëñ bi nee na ca saraaba mi ngi ci tàmbali bopp baqara mooy mufli alif laam miim ba ci mufli xona. Rabaahi kitaabun jaana min muhkama mi ngi ci jublu radiyallahu anhu wa radu anhu ci innama sabilu. Siin gi wa kafa billahi shahidan ci wala tujaadilu. Sëñ bi nag tëgg ci nag ak salaatu ala nabi, indi ci ñetti tur yàlla ci midaadi wa aqlaami wa qalbi wa jismi ma wax ne badi ni rabaahi kitaabun jaana min ataa min rahimin lam yasal sukkuuri lillahi fi dar wa ala yaa malikal mulki yaa rabbal alamina yaa shakur. Miim gi ñaan merci muy yaa malik mulki, raa gi yaa rabbal alamina, siin gi yaa shakur. Mu indi ci ñetti tur yonte bi, salli wa salli wa barik ala sayyidina muhammadin ar rasul ash-shafi. Kon Cheikhul Khadim lu ne def na ko ci alquran. Anabtumul yawma bilaa kii moom itam noonu la ko def, jànginu alquran ci 20 isib. Am na mag ñu mu ko daan digal. Waaye sëriñ bi demaat ba ci biir indi ci Nuuru Daari ni jànginu alquran ci suppa bi. Waaw, moo tax mu tudd ci ay saari alquran ci buntub dikrul baadi wa iraadil kulli. Xam nga ci wàllu loxa, ci wàllu xilmu ci yooyu, da ngay tudd lenn te jublu ci lépp.
Waaw.
Moo tax bu indee ci Nuuru Daari ni Fatiha, Baqara, Ali Imran, Nisaa yi, mu yemal ko. Loolu mooy dog bi ngay njëkk jàng ci suppo bi. Nga gis mu demaat ba ci biir daa tudd yooyu def tawasul ci ñoom. Demaat ba ci biir tënk ko fataxta, bayit bu tàmbalee fataxta mu jàpp Baqara, mu jàpp Fatiha, Baqarta bayit bu ko tàmbalee mu jàpp Baqara. Ali Imran awayte nii ni nuunu nisaay gi mu indi ko ci bayit. Mu dem ba ci biir mu tënk ko nag, naj ko ci benn bayit. Fataxta lii baabal xuyóori ba bayit yu àggee. Nga xam ne fa ak fataxta ak baabul xuyóori moo jàpp Baqara, noonu la ko topp.
Waaw. Xuyóori mu xalaxa.
Waaw.
Baabe suuri waxa nin xalaxa.
Waxa, waaw. Bayit boobu ci la naj nag loolu mu doon wax. Léegi nag da ngay dégg murid naan secret soppun taqi laa soxla. Ñu di ko wër fu ne. Mais man damaa jàpp ne baat bi dañ koo defar ba du soppun taqi. Subhun taqi abwaaba kulli naarin.
Subhun.
Waaw, taqi abwaaba kulli naarin tajuudu bi dirhami wa dinaari. Tufiidu kulla man lahaa tadabbara bi kanzi daarayni xaytu tabara. Muy jànginu alquran bii. Ñuy jàng soppa bi mu ne day fekk bunti sawar yëpp. Day joxe dërëm, day joxe dinaar. Li tax nga xam ne lu ñuy jàng la, du lu ñuy wird. Tufiidu kulla man lahaa tadabbara. Day jëriñ képp ku ko def tadabbur. Alquran la ñuy def tadabbur. Bi kanzi daarayni nag ci ndam mi ñaari kër yi xaytu tabara. Nga dégg ba ci mu naan man yatluha li haajatin, ah kon lu ñuy wird de. Ku ko jàng li haajatin tuqda bila sakkin.
Nga xam ne Nooru Daari ni des na ko jàng juróom-ñaari xaaj di ko boole supp boobu. Maa ra'aytu mislahu, dara melul ni moom. Waaw, xidma bi dañ koy jàng di ko booleeg moom itam supp alxuraan bi, moom itam dara melul ni moom.
Gis naa soxna Faat Jëm yi ñuy waajal bisam, mu joxoon ko ci ndigal.
Waaw.
Ci benn baax sa bu ñu def ci moom.
Waa kay, ma ngaw. Kon mi ngi noonu. Am na ku ma xam, bëgguma tudd turam ndax dama ko ci laajul ndigal, waaye sëñ Mourtala moo ko joxoon aw yoonu xidma ak yoonu supp boobu. Moom moo ma ko joxaat, jënd téere bi ak téere sëñ Fàllu jox ma ko. Boo ñëwee sama kër moom la mbind ma moom ci bind. Nga xam ne kon lu wér la, lu wóor la. Bi loolu jeexee nga gis sëñ Tuubaa indiwaat ci alxuraan ci geneen wet. Mu indi nag ataabalil war kal awtaani.
Waaw.
Gis nga foofu saari alxuraan yi bay lu ci ne benn saari alxuraan la: auzu billahi, bismillahi rahmaani rahim, fatiha, baqara, ba ci minal jinnati wan naas. Loolu nag bokkut ak nag xasiir yi mu def nag di ci def tawasul ci alxuraan, taysirul xasar, xasir mu asr mamul, taysir bi ñu miin nii, bokkut ak yeneen yi nga xam ne da ciy wax rek ngëneelu alxuraan képp. Yooyu yu bare bare la. Kon mbindum Sëñ Tuubaa, alxuraan da cee am wàccuwaay, alxuraan da cee am cër, alxuraan da cee am wàll gu bare bare. Xasida goo ubbi, jës bu muwaahibu, mimiya, xasida goo ubbi rek da nga fekk sëñ bi di ci wax ci alxuraan ak ngëneelam. Kon naa bàyyi foofu ba Ba jël siwaat incha Allah.
Macha Allah. Tubaarkalla, macha Allah, jërëjëf Cheikh Amadou Bassir. Tubaarkalla, day mel ni fi mu ñëwee ci diggante alxuraan ak sëriñ bi am na solo lool, muy xamal ñu sëñ bi ginnaaw bi nga xam ne ngëneel alxuraanul karim bi nga xam ne dafa taqoo ngëneel, nga xam ne alxuraan buur bi boroom ngëneel, borom bi tabaaraka wa taala ca moom la bàyyi ko, jaar ci Seydina Jibril mi gën ci malaaka yi, ñëw ci yonent bi alayhi salaatu salaam mi gën ci mbindeef yi, wàcc pàkk bi gën ci pàkk yi, waaye wàcc ci xarnu bi gën ci xarnu yi, wàcc ci xeet yi gën ci xeet yi, ñi ko féete woo sax suñu borom yonent bi alayhi salaatu salaam ne ñoo gën ci nit ñi. Nga xam ne kon moom léppam dafa taqoo ak ngëneel. Waaye gis ngeen bi mu ñëwee ci sëñ bi diggam ak alxuraanu karim, ni mu ñu andilee sëriñ bi mbindam, ni mu ci jëfandikoo alxuraanu karim, muy loo xam ne macha Allah secret yi bare bari feeñ na ci. Li ma ci gën a marqué nag mooy merci boobu mu wax ne sëñ bi jublu ci baal alxuraan. Day dégg yéen sëñ bi mbindam yëpp benn baatu français moo ci nekk mi merci. Fekk merci boobu loolu ak sab'un taqi gis nga boobu itam beneen gëneen dégg la boo xam ne bu am solo la, ndax subu boobu maa ngi nuyu sëñ Abo Basmor, barki démb rek envoyé na ma benn baax bu Soxna Fatou Dia boo xam ne gis naa.